Faslun lii ab dog la li salaati ñeel na julli, mooy nekk na ca julli nuurun ay leer, azimun leer yu mag, leer yoo xam ne tasruxu bihi leer yooya dina dugg, dana tabbi di leeral xuloobul musalliina ca xoli jullikat ya. Waaye nag leer yooyu wala yanaluhu du ko am mukk ilal xaasi xoona lu dut ñay waroom ak ragal yàlla, ñoom rek ñooy am leeri julli yooya. Yow jullit, fa isa atayta saa soo xamee ne yëg si nga ila salaati jëm ci ak julli, fa farix na nga feexal xalbaka sa xol ba mina duniya ci mboolem àddina, nang ca feexal sa xol, génn ca sa xol, wama fiiha ak la ca biir àddina lépp, nang ca feexal sa xol, génn ca sa xol ak sa xel. Wastaxil ta nga soxlawoo bi muraqabati mawlaaka ci fuglonteeg sa boroom, mooy déeyaleeg sa boroom. Ndeysaan, ëllësi sa boroom ma nga xam ne tu salli des na julli li waccihi ngir jëmmam ja. Waxtaqid ta nga fas ci sab xol ne anna salaata naka julli xusoohun ak ragal yàlla la, wa tawaaduhun ak toroxlu fa kanamu sunu boroom. Ragal yàlla moomee ak toroxlu googee nag na ko jullikat bi def lillahi ngir yàlla mi aji mag ji nguur. Subhaanahu tudd naa sell ak sunu boroom ga. Nay jëf loolu moom jullikat bi bil xiyaami ca taxawaay ya, na ko jëf ngir yàlla. Waru koohi ak rukooya, na ko jëf ngir ragal yàlla. Wa sujoodi ak sujood ya, na ko jëfe noonu ngir ragal yàlla. Wa ijlaalun ak kowel yàlla. Wa tahsiimun ak màggal yàlla. Yooyu yépp nag jullikat ba na ko def lëxoo ngir yàlla mi aji màgg ji nguur. Bi takbiiri na feeñ ca allahu akbar ya muy wax ca biir julli, na ca jubloo màggal yàlla, kowel yàlla. Wa tasbiihi sàbbaa ya muy def ca biir julli ga, na ca jubloo màggal yàlla, na ca jubloo kowel yàlla. Wa sikri jàng ga muy jàng alxuraan, tudd ya muy tudd yàlla ci biir julli ga, na ko def ngir màggal yàlla ak kowel yàlla. Fa haafis yow jullit na nga wattu allah salaatika ca sa julli ga, na nga xam ne fa inaha naka julli moomu kat ahzamul hibaadaati moo gën a màgg ca xeeti jaamu yàlla ya. Kon wala tatruki bul di bàyyi mukk saytaana saytaane yalhabu muy fo bi xalbika ci sa biirab xol, wa yasxaluka ba mu jox la seneen soxla an salaatika, seneen soxla sudul sa julli googe ngay julli di jaamu yàlla. Boo ko ca bàyyeekat mën na laa soxlaal ci leneen moom saytaane, yóbbu sam xel feneen ataayat mi sa ba mujj far xalbaka ca sa xol ba leeri julli ya. Wa yaxrimaka mu daldi lay xañ min la seti anwaari salaati ca leer yu màgg ya nga xam ne ma nga bàyyi ko ca bànneexi julli. Fa alayka war na la yow jullit bi dawaamil xusoo yi ci nga saxoo ak ragal yàlla fiiha ci julli, ndax fa inaha naka julli tanha anil fasaahi, boo koy def sunu boroom dina la xiir ci nga bàyyi mbooleem ñaawtiif wa. Képp kuy julli yàlla dina ko xiir mu bàyyi lu bon lépp, ndax bu julee tisbaar diggante tàkkusaan ak tisbaar muy bëgg a def lu bon ne damay julli naa ko far ba. Diggante tàkkusaan ak timis may bëgg a def lu bon ne naa ko far ba. Diggante timis ak gee julli naa may bëgg a def lu bon ne naa ko far bàyyi. Kon noona nga la lay toppe ba nga julli gee bëgg a def lu bon, mu ne la boo tëddee nelaw faatu fa nag te nga koo bàyyi rek. Kon ma ngi lay tere lu bon moom julli. Moo tax sunu boroom wax na ko sax ci alxuraan ne moom julli daf lay tere lu bon te daf lay xirtal ci lu baax. Fa innaha naka julli Tanha daf lay tere anil fasaahi, lépp luy ñawtiif doo ko def, wal munkari, ak lépp lu naqar yàlla doo ko def. Waaye nag loolu ma ngay amee bi sababil xusoo i, ci ak ragal yàlla lay sababoo de, ci lay amee de, fiihaa, ca julli ga. Kon yéen jullit, yow jullit, fastahin, na nga dimbandikoo billaahi, ci yàlla, ndax innahu, naka moom yàlla, xayru mustahaanin, mooy ngën ji aji dimbalee. Faslun, li ab dog la. Li salaatil mafrudati, nekk na ca juley farata, sabhatu ahwaalin, juróom ñaari mbir, murattabatin, yooyu dañoo toftaloo, tuwadda alayha, dees na joxe julli ya ca xeeti juróom ñaari mbir yooyu mu lay joxoñ. Arbaxatu, yenti mbir ya nag, minha, ca juróom ñaar yooya, alal wujubi, dañoo war. Wa salaasatun, yetti mbir ya nag, alal istihbaabi, des ko sopp. Yow mi jàng sa diine, na nga jàpp bu baax li ñu lay jàngal. Faa leti, yenti mbir ya nga xam ne alal wujoobi, dañoo war. Awaluha, ba ca jiitu, alxiyaamu, mooy taxaw di julli, dafa war a am bi xayri istinaadin, ta wéeruwoo ci dara. Boo mënut loolu, sumal xiyaamu, nga taxaw di julli bistinaadin, ànd ak wéeru ci dara. Boo mënut loolu, sumal juloosu, topp nga toog di julli bi xayri istinaadin, ta wéeruwoo ci dara. Boo mënut loolu, sumal juloosu, topp nga toog di julli bistinaadin, ànd ak nga wéeru ci dara. Fa tartiibu bayna asihil arbahati, toftale yenti yi ñu la joxoñ nag, ni ñu toftaloo, alal wujoobi, dañoo war. Isaa xadara, bu dee am nga kàttan nag benn façon ci yooyu ñu la joxoñ, am nga kàttan nag allah xaalatin, ci wenn melokaan ci wi ñu la wax, min ha, ci yenti melokaan yooyu ñu joxoñ, boo ca man wasalla, nga daldi dem julli nag bi alatin, ci weneen melokaan woo xam ne doonaha, moo gën a suufe wañ la wax, maanaam moo gën a yomb wañu la wax, batalat, day daldi yàqu salaatuhoo, julli ga. Wa salaasatu lati, yett ya nga xam ne nag alal istihbaabi, des ko sopp, hiya, yett yooyu, an yusalliya alhaajisu, mën na ca jullee ka nga xam ne dafa lot, maanaam dafa néew doole ba mënta jullee yent yooyu ñu wax, kooka tawata ko ca yóbbu, kooku nag sañ naa jullee ci yett yi ñuy waaj a wax. Allah jan bihi, kooku mën na tudd ci wetoog ndijooram julli ca, muy benn. Allah jan bihil aymaani, mën naa tëdde wetek ndijooram julli ca, ndax tawat moo ko ko teg. Suma àllal ay sëri, mbaa mu tëdde wetek càmmoñam julli ca, ndax tawat moo ko ko teg. Suma àllaa sahrihi, mbaa mu jaaxaan julli ca, tawat moo ko ko teg. Su boobaa nag day jaaxaan tànk yi féete penku, nga xam ne bopp ba day féete saw, ba bu jógoon toog rek day daldi jublu penku. Noonu la ñuy jaaxaane di julli. Fa in xaalafa, bu dee wuute naag fi salaasati, ci ni ñu jiitlante yett yi, jëkke ndijoor teg ca càmmoñ mujje jaaxaan, bu dee tëb na rek jaaxaan def ko dina baax. Mooy bu dee wuute na, bu dee tëb na rek tëdd càmmoñam julli dina baax, bu tëddee ndijoor ba julli tamit dana baax, bu mu ca jëkk def rek baax na. Nii ñu ko teglantee waxe ko noonu muy yett yu mujj yi, bu dee na mu ko doxalee wuute nag noonu, du tee julli ga dina baax. Moo tax mu ne bu dee wuute nag lii ñu wax tamit, lam tabtul salaatuhu, julleem nga du yàqu ndax dafa tawat. Walistinaadu lazi tabtalu bihi salaatu, xeetu wéeru ya nga xam ne nag da ngay julli di ko wéeru, sa julli man caa yàqoo. Alxaadiri mooy ka am Kàttan ak bañ a wéeru ba noppi wéeru du julli, julli ga yàqu na. Ka am kàttan ak àllaa tarkihi ci bañ a wéeru ba noppi muy wéeru, julli ga yàqu na. Beneen xeet ba nag mu huwa lazi mooy julli ga nga xam ne kooka daa wéeru, waaye nag baylu ko na ca la mu wéeru ba nga xam ne yasxutu dina daanu bi suqootihi ca bu la mu wéeru daanoo mu ànd ak moom daanu, kon lam ca wéeru ëpp na, kooku tamit ak julleem day yàqu. Kon day ca wéeru wéeru bu yem rek. Wa in kaana bu dee nekk na koo xam ne nag daa bëgg a layee ne day wéeru rek waaye dese na ak wér-gu-yaram, mu ne wa in kaana bu dee nekk na koo xam ne nag kooku laa yasxutu du daanu bi suxuti yi ca daanoog la mu wéeru, fa huwa kooka nag wéerum googa makruhun lu ñu sib la, waaye du tee julleem baax. Yaa ngi jàng téereb diine bu am solo boobu di jàngale diine lool te man ko lool, ñu di ko wooye Laxdari yi, te sang ba ñuy wooye Abdourahman Laxdari yi bind ko di ca jàngale diine. Yàlla nañu ko yàlla fayal. Yaa ngi ci page 37 ci téere bi ma yor.